Dajjaal bopp mu leen di fowe, waaye jàngalul leen diine. Diine kenn mënu koo jàngale wala nga xam ko teggi ki Yàlla yónni woon, nga xam ni moo ñu gën a xam diine, moo ñu ko njëkk a gëm, moo ñu ko njëkk a pratiquer. Kon bépp jaamu Yàlla gu Yàlla jàngale ci Alxuraan, yonent bi moo ñu ko njëkk a pratiquer. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi. Yàlla soog a ñëw wal muminuuna. Kon yonent bi moo njëkk a gëm, moo njëkk a appliquer. Kon na yonent bi wooree woon noonu mooy koor, na mu jàngalee koor noonu mooy koor. Léegi nag nit bu ñëwee coupé la ak loolu, ila Alxuraan nag moo la jàngal, laaj leen ko ndax ku lekk wala nga naan ci bëccëgu weeru koor ndax sa koor yàqu na? Bu nee waaw, nga ne ko ban aaya moo ko wax? Lu ko génneel. Ku see soxna guddi bëccëgu weeru koor, kon ndax sa koor yàqu na? Ban aaya moo ko wax? Mun la ko indil. Muy lekk bëccëgu weeru koor wala naan wala seeg soxna wala yeneen yi demee noonu, moo xam tux laak moo xam, moo xam, moo xam, moo xam lépp loo ko def ci bëccëgu weeru koor, bu dee koor ga yàqu na, ban aaya moo ko wax? Alxuraan waxuñu ci dara. Kon li Yàlla waxoon yéen dama ne ko li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, ngir nga leeral li mu wàcce ci ñoom. Wallahi yonent bi leeral na, waaye nit moo ñëw leen déedéet, yonent bi Yàlla yónni mu leeral leen, leeralam valable, Yàlla sant ko loolu, ñëw leen ma wan leen Alxuraan kese, te kooku leeral leen dara, dafa leen bàyyi ngeen tàggatémbe. Kon nag Cheikh Yunus, liñ lay wax mooy Yàlla waxul fenn ni lekk ak naan day yàq koor, Yàlla waxul fenn sëy yàq koor. Kon ku lekk ci bëccëg weeru koor maa nga naan, Mbàkke Sakho amul argument sa koor yàqu na. Pour nga xam ko, da ngaa dellu ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii may wax ni caaxaan la. Yàlla du ñu digal koor ba pare te waxuñu nu ñuy wooree. Yàlla digal ñu woor ko te xam la may woor, waxuñu la may woor. Ngeen motali koor rek ba guddi gi la wax. Léegi nu ñuy wooree ak lan may woor, la si lan la ñuy woor ak lan may koor? Ba ki wax ne inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya. Sawma la wax, ndax woor mooy noppi rek bañ a wax. Damaa niseer sama borom bi ak koor mooy noppi bañ a wax. Ndax koor mooy Yàlla, ndax Yàlla dafa ni bu fajar gi xaree noppi leen, bu leen wax, bu leen wax dara ba guddi. Bismillah. Wala dafay bu ñu lekk bu ñu naan ba guddi, ban aay moo ko wax? Yàlla détaillé woo ci dara. Kon lancé nañ ko defi ak yéen ñi gëm Mbàkke Sakho, ngeen ñëw wax ñu lan mooy koor. Ndax mooy ñàkk lekk ñàkk naan, ban aay moo ko wax? Ndax ku lekk naan yàqu na, ban aay moo ko wax? Ndax mooy ñàkk say bëccëg bi, ban aay moo ko wax? Ndax ku say bëccëg bi yàqu na, ban aay moo ko wax? Dara du la ko ci leeral. Kon lii mooy débat bu wër, waaye di wër di taxaw naan ay lii saxul, lii saxul, Alxuraan kese, Alxuraan kese, te buñ la indilee argument wu jaamee ci Alxuraan karim mënoo ko détaillé, mënoo ko indi. Kon kii ca wala wala caaxaankat bu rëy la.
Weesu na caaxaankat sax kii. Wallahi dafa doy waar ay maanaam tey ñu muy réeral, ñu muy réeral dafa da man dafa maa jaaxal quoi.
Mooy ñàkk jàng bi nga waxoon rek, ñàkk jàng, ñàkk jàng di ko déglu.
Cheikh Moustapha, ñëwal naam, bismillah.
Waa kay sëñ Aba, Mbacke Sakho moom nee na Yàlla ginnaaw moo wax ni nañu lekk ak naan ba wëñ buñ mën a xàmmee wëñ gu weex gi ak wëñ gu ñuul gi. Moom foofu noonu waxul benn yoon ne day jël wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul teg ko. Nee na da ngay xool, boo xoolee ci jaww ji dina gis ni affaire bi di xaree. Loolu Alxuraan moo ko leeral wala Mbacke Sakho moo tafsiral boppam? Waaw, bu fekkee laaj bi leerul, njim ko gën a leeralaat.
Dégg naa laaj bu baax a baax.
Naam, loolu Moustapha envoyé na ma vidéo bi sax, vidéo bi mu ngi nii, boo leen bëggee ma teg ko pour ñu gën a am ay preuve. Xam na si ni tey lépp lu ñuy wax day am ay preuve yu leer nañ. Oustaz Aba sosolul kenn. Incha Allah ñun waa ahlu sunna wal jamaa, incha Allah duñu sosol kenn. Déglul Mbacke Sakho moo koy waxal boppam.
Li nga xam ne moom la Yàlla daganal ci ñun ci guddi koor, lu ñuy mën a def la ba ci fajar bi. Suñ demee ba ràññee wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul ci fajar bi, suñ borom ginnaaw gi mu tekki ne nag summa atimmu siyaama ilal layl, ginnaaw gi nag ngeen matal koor gi jëm guddi nga xam.
Ah Mbacke, li il faut ngeen si preuve moom.
Daganal ci ñun ci guddi.
Ma ne ko Mbacke, li il faut nga indi si ab preuve nag, wax dëgg Yàlla.
Xam nga la mu wax ci weñ boo ku am na fu mu ko continuer, mu ne weñ bu weex bi mooy leeraayu fajar bi. Dèjà moom moo waxoon ni.
Waaw, loolu la wax.
Voilà, am mooy am na fu ko continuer, mu ne weñ bu weex bi mooy leeraayu fajar bi, weñ bu ñuul bi mooy lëndamaay guddi gi dem. Léegi ban aaya moo ko wax loolu? Moom moo waxoon ne ku tafsir weddi nga Yàlla. Nee na Alxuraan mooy firi boppam. Léegi dañ koy demandé mu indi benn aaya bu Yàlla wax ni waxul nga teg ñaari wëñ di xool. Boo dee ba xam bii mooy bu weex bi mu ñuul. Yàlla kat dafa ni xataa yatabayyana lakumul xaytul abyadi minal xaytil aswad.
Yàlla moo gën a xam xaru fajar ak xaru kii, waaye Yàlla wëñ la utilisé ba ngeen ràññale wëñ bu weex ak bu ñuul ci fajar bi. Léegi nag kan moo ko wax ni wëñ bu weex ak bu ñuul boobu Yàlla waxu ci jublu ci wëñ bu weex ak bu ñuul, xottee fajar la ci Yàlla jublu? Kon moom moo ko tafsir moom, te moo waxoon ne ku tafsir weddi nga Yàlla. Bi maanaam Mbàkke Saaxo rek mën naa raddu Mbàkke Saaxo moom kese moom, wallaahi. Léegi nag bu boobaa kon nit ki da nga yor bu weex bu ñu di lekk di lekk naan di xool. Waaw, boo taayee lamp de moom da xale lijjanti, wala ngay fay lamp yi ba lépp la dem ngay xool di lekk di xool ndax boo ci xàmmee. Dèjà li may wan ni boo delluwul ci njàngale yonent Yàlla Muhammad, ci ay comédie ngay nekk. Léegi nag demande nañ ko yéen ñi ànd ak moom. Léegi fa Yàlla wëñ la wax ba ngeen ràññale wëñ bu weex ak bu ñu ci fajar bi. Léegi kan moo koy wax? Ban aaye moo ko wax ni Yàlla waxul wëñ, xottee ko fajar bi la wax, guddi gi dem fajar bi leeraay bi ñëw? Mënu ko indi. Kon dèjà li ma wax ni waa ji caaxaankat dëgg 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 la. Xam na ni wallaahi azim lottu na ci jëfe jaamu Yàlla yi. Kon bu Yàlla bu ne lekk leen naan leen ba fajar bi xar ngeen mottali koor, day fekk nga xam lan mooy koor. Lekk leen naan fajar bi xar mottali koor nga ba léegi wax Yàlla waxul ne bëccëg bu leen lekk de, lekk leen naan leen ba fajar bi xar ngeen mottali koor, waxul ne bu leen lekk bëccëg bi. Te moom moo waxoon ne duñ def leen lu amul argument. Kon doo jël lekk leen naan leen nga firee ko bëccëg bi kenn du lekk, waxul loolu. Kon léegi ndax ku lekk ci weeru koor bëccëg wala nga naan dog nga, ban aaye moo ko jàngale? Ak lan mooy koor? Nan ndax mu koor mooy ñàkk lekk ñàkk naan? Fan la ko Yàlla waxee? Ban aaye ci Alxuraan la Yàlla wax ni woor mooy ñàkk lekk ñàkk naan? Demande nañ ko Mbàkke Saaxo ak yéen ñi ànd ak moom, ndax koor day tekki ak noppi, day tekki noppi. Léegi nag foog nga firi ko nii mooy ñàkk lekk ñàkk naan, da ngay indi aaye boo xam ni mooy argumenté la ci Alxuraanu karim, te mënoo indi aaye boobule. Léegi kon yow da nga sukkandiku ñun ni yonent bi, ñi ko yonent bi Muhammad jàngalee li ba pare nga jëfee noonu pare di woote woon ni ci Alxuraan nga tënku. Ne waa ji mooy tapalekat dëgg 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 dëgg. Wallaahi waa ji mooy tapalekat.
Doy na waar, wallahu mustaan. Maanaam moom Mbacke Sakho day dajji Mbacke Sakho.
Wallaahi azim.
Wax bu ma neex la Oustaz Aba, macha Allah. Maanaam moom day wax ba nga xam ne si ni tey day tourné di dajji boppam te du ko yëg.
Wallaahi azim.
Mais wax bii mu wax ni sànq ni, est-ce que sàccewu ko ci sunna? Maanaam tey wëñ bu weex beeg wëñ bu ñuul boobu noonu, Mbacke Sakho dafa doy waar rek kii. Subhanallah, Yàlla Yàlla jubal ko moom.
Waaw, Cheikh Younous, effectivement loolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko leeral. Alxuraan dafa wax rek nañ xàmmee wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul, mais Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni bu instant bi fajar di xaree la. Mais xuraan yi koo ci laaj ni leen ndax yéen weeru koor bu jotee da ngeen di jënd seen wëñ gu weex, jënd seen wëñ gu ñuul, dañ naa la déedéet, duñ def loolu noonu, dañuy xaar ba bu fajar gi di xaree. Am na sax ku ci mel ni moo jànq moom nee na moom da ngay boo taxawee digg picc di sab noonu nga xam ni affaire yi commencé na leer quoi. Nga xam te ne ñoom nañ nangul lépp ci lislaam ba mu des nangul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu rek lañ def.
Wallahi azim.
Waaw, nuñ ko gën a mën a rabaisser, nuñ ko gën a mën a wàccee, maanaam ba mu yemale ko boog nit ñëpp, moom nee nañ moom ñëpp ñooyam, ñoom daal nuñ ko gën a mën a wàccee rek la ñuy def. Yàlla daal, Yàlla daal, Yàlla daal, Yàlla Yàlla jubal leen rek ñi.
Barakallahu fiik Cheikh Moustapha, Oustaz Aba, yàlla na Yàlla fay leen. Wax dëgg Yàlla si wàllum koor bi leer na. Après xam naa dinañ ci am ay question ci ñi nga xam ñooy yëg. Léegi ñu dem si li nga xam ne si ni tey mooy wàllu nuyu jigéen. Est-ce que nuyu jigéen lu dagal la ci islam?
Musique, musique, musique.
Ah.
Musique.
Son bi waaw, naa ko teg.
Non, ñu wax ci wàllu musique bi.
Musique bi waaw kay, xaama ñëw si musique bi ba pare incha Allah. Wax nga dëgg. Est-ce que musique lu dagan la ci islam wala daganul? Ak li nga xam ne si moom lay cité si vidéo bi, xaama teg ko incha Allah. Lépp lu diine xaraamal moom da koy daganal. Ok.
Football dafa xaraam, musique dafa xaraam, football dafa xaraam, ay góor takk chaîne dafa xaraam, yor xaj sa kër dafa xaraam, góor takk or dafa xaraam, ay li ñuy wax góor sol soie dafa xaraam. Loolu ñoom ñoo koy jàngale. Góor takk lam Dafa xaraam. Yooyu ñuy wax noonu, ñoom ñoo koy jàngal. Te yii ma lim nii, àdduna du yàgg. Yii ma fi lim yëpp de, waxuma musique rek de, yii ma lim nii yëpp, du ñàkk am na yeneen yu ca des de, waaye yii ma fi lim nii yëpp, àdduna du yàgg ba ngeen gis kenn ci koo xam ne da ngeen a jàpp ne xam na dara, ku leen mën a indil benn aaya bu Yàlla waxee ne yooyu benn da cee xaraam laax, benn da cee xaraam. Du mës a am.
Baax na, incha Allah.
Ak lu mel ni statue.
Li ma la waxoon sànq rek ni Mbacke Sakho mën naa tontu Mbacke Sakho.
Wallahi.
Moom nee na kenn mënu indi ci Alxuraan fu ñu wane ni yooyu dafa xaram. Bi maanaam am na fu mu waxee ni fu Yàlla waxee musique wax xaram, ak fu Yàlla waxee baatu musique ci Alxuraanu Karim. Te pourtant moom mi ngi jël fi Yàlla waxee ni wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan azim, mun a Faatiha la. Léegi fan la Yàlla tuddee baatu Faatiha? Léegi bu ko nit waxoon ni génne fa baatu Faatiha, ndax ko fa génne? Pourtant ay jàngata na def moom ba ni Faatiha la, waaye baatu Faatiha ñëw fa. Comme moom li muy demandé nit ñi, moom lay def moom mi. Léegi ana foofu baatu Faatiha? Pourtant génn na fa baatu Faatiha. Bu ko ni waxoon ni ba yow ma xel bi taxaw mënuma génnee ci ay boobu fi Yàlla waxee baatu Faatiha, ndax mën na ko fa génne? Te pourtant calculé na ba ne baatu Faatiha nga fa. Ci lan? Te Yàlla tudd fa Faatiha, waaye ci ay jàngatam la def moom ba ni Faatiha nga fa. Kon li may wax ni Mbacke Sakho, wallaahi day fooyee ñi koy déglu. Léegi nag lu wane trompeur bu mag la mooy kenn mënul génnee ba àdduna dëkk fi Yàlla waxee ci Alxuraan. Mel ni Yàlla dafa ni moom Alxuraan kese lañ toppaloo. Sa pas-pas boobu muy naxee gaa yi noonu ba yow ma la xeer bi taxaw, Baqara ba Naasi, amul benn aaya bu Yàlla wax ne Alxuraan kese lañ toppaloo, amul, existé wul. Nañ ko génnee. Aaya bi wax yëpp Yàlla waxu ci loolu. Yàlla bu namoon ñu topp Alxuraan kese, ndax Yàlla fa ragal doomu aadama yi ba mu leen taxaw leen carrément bu leen topp leen lu Alxuraanu Karim? Ndax Yàlla fa ragal doomu aadama yi ba mu leen wax ni topp la wu ma leen leen lu Alxuraanu Karim, lu Yàlla koy junju? Yow yooyu interprète na lii la wax. Kon Yàlla bu namoon ñu topp Alxuraanu Karim, danaan Alxuraan kese laan topp la, mu jeex, point. Waaye yow Alxuraan bii ngay wax ni nangam yi rek, Alxuraan daa indi mbir yoo xam yu baree bare yoo xam ne yonent bi jëlee ko ci Alxuraanu Karim, Alxuraan confirmé na ko. Alxuraan bii ngay wax nii, sunna moo tax nga mën koo jàng. Mooy yow point A yi, sunna moo tax nga xam ko. Alif laam miim, sunna moo tax nga xam ne alif laam ni koy jànge. Jàngee ko alam, jànge ko ilim, jànge ko ulum, haam miim jànge ko hamma, jànge ko himmi. Kan moo la wax noonu koy jàngee loolu? Sunna. Kon sunna moo la wax nu ñuy jàngee Alxuraan. Sunna moo la wax ni Alxuraan am na ay njàngin yu baree bari. Ñoo la bii yëpp ci yonent Yàlla Muhammad lañ ko jëlee, mooy li yëpp mooy l'islam. Yow nga tànn ci benn ni bii kese. Léegi fan la Yàlla waxee boobu kese? Benn aay wala soxla doo ko génne. Kon ci caaxaan nga nekk. Léegi nag moom problème mooy Mbacke Sakho jàpp na ni moom même bu dee Alxuraan kese, lépp loo xam ne turam ñëwul rek existé wu ci Alxuraanu Karim. Kon boobaa l'islam day nekk diina joo xam ne jamono da koy raw. Diine Mbacke Sakho jamono da ko raw. Mooy lépp lu ñu créé après yonent Muhammad sallama ak lu mu yées yées yées, bu turam ñëw ci Alxuraan rek araamul, ndax Yàlla wax ci dara. Li may pas-pasu Mbacke Sakho, lépp loo xam ne créé nañ ko après yonent Yàlla Muhammad sallama, lépp lu mu yées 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 yées, mun a wax ni araam na ndax turam ñëw ci Alxuraanu Karim. Kon l'islam day nekk programme boo xam ne jamono ko fi bàyyi, mooy l'islam Mbacke Sakho. Léegi nag lan moo tax Yàlla wax ni wa iza jaahum amrun min al amni aw al xawfi azaa'u bihi walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Yàlla mu ne lu tee bu leen seen mbir dikkalee, moo xam mbiru àdduna ak mbiru àllaaxira la, delloo woole ko ci yonent bi. Bu fi yonent bi nekkulee, ngeen delloo ko ci seen borom xam yi. Boobaa la alimahu allazina yastanbitunahu minhum, borom xam-xam yi nga xam ne dañuy def ilmul istinbaat. Istinbaat mooy ballal dara. Ma jox la ci benn misaal. Da ngay gis benn borom xam-xam boo xam Yàlla ko may ma xam ci wàllu ndox, mu ñëw ni gaa yi kat fii boo leen fi gasee nangami mètre di ngeen jot ndox, ndox a ngi fi, bërëb ndox la. Gaa yi gas trouvé ndox. Man mi nga xam ne xaw ma woon loolu, mënu moon xam ne ndox nga fa, ndax lan? Aw ma xam-xam bu ma xamee ndox nga fi, aw ma matériel ma yeggaloo ci ndox ma, waaye nekkee ndox nga fa woon.
Kon Alxuraan di nga ci gis jàng aaya boo xam ne Yàlla ndaxañ na ci mbir boo xam ne lu tax mënoo koo xam, sa xam-xam moo fa yeggul. Waaye Yàlla mën a yóbbu leen ko ci borom xam-xam yooyu nga xam ne mën nañoo ballal dara ci Alxuraanu Karim, wala ni lii kat araam na wala dagan na. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ne borom xam dëpp nañ lii dagan na wala xaraam na, mën a dégg leen Yàlla araamal, ñoom ñooy araamal, fekk nii la araam moo waral lool. Ma jox la ci benn misaal. Suñu Borom subhaanahu wa taala dafa wax ni wala tulqu aydiyakum ila tahluka, bu leen dugal seen loxo ci leen di alak. Mu wax benn aaya mu ne wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp. Léegi ñu jëm ba jëmmi jamono am lu ñuy wax tux cigarette daal di ñëw. Amoo jamono yonent bi sallama, ñoom ñi nga xam ne médecins yi nga xam ne ñoom donte gëmuñu Yàlla, d'accord nañ ni cigarette danger la, day waral ay cancer poumon, day waral nangam, day waral nangam. Kon lu bon la gi sant doomu aadama. Waxuma la bon boobu rek, yow mi koy tux boo demee da nga koy lor, da nga koy gaañaale. Te suñu Borom moo waxoon ni wa yasalunaka maza uhilla lahum qul uhilla lahum tayibat. Ñu ngi lay laaj lan moo dagan, waxal dagan naan lépp lu teey loo xam ni du amul gàllankoor, du lor, du lore, mooy tayibaat. Beneen bi Yàlla mu ne wa yuxillu lahum tayibaat wa yuxarrimu alayhim alxabaais. Yonent bi daa ñëw pour dagan leen ñu teey yi, araama leen lépp loo xam lu bon la. Xabaais mooy lépp loo xam lu bon la. Te médecins yi d'accord nañ ni si tux cigarette lu bon la, ndax dafay jural nit gaañu gaañu, dafay jural nit ay cancer de poumon. Waxuma yow mais day lor sax ki nga xam ne yaa ngi dend ak moom. Ñu xam ne moo tax boo gisee paquet bi ñu denc si benn waay bu doy waar, wane ni mën ngaa mel ne waa ji. Kon loolu xabaais la, te Yàlla moo ko yonent bi dafa ñëw ngir araamal lépp loo xam ne xabaais la. Kon borom xam ne dëppoo ne kon cigarette lu bon la, dafay dugg ci xabaais boobu de. Nekkul ne borom xam ne ñoo ko araamal de, waaye Yàllaa ko araamal. Kon borom xam ne li ñu def mooy istinbaat, la alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Loolu moo tax sariya l'islam di mën a des ba tey ji, nekk sariya boo xam ne jamono ju ñëw day mën a méngoog moom. Waaye Mbàkke Sakho logique am mooy sariya l'islam moom sariya la boo xam ne depuis jamonoy 14 siècle la, lu ñëw après bokkatul. Li ma wax ne waa ji nilaar la, xamul dara. Kon suñu Borom dafa wax ni wastafziz man istata'ta minhum bi sawtika wajlub alayhim bi xaylika wa rijlik. La mooy loolu? Yàlla mu ne yow seytaane, noggatul képp koo mën a noggatu ci ñoom ci sa baat. Ndax doomu aadama mas naa dégg baatu seytaane? Kon la may baatu seytaan? Laaj ko Mbàkke Sakho. Kon bépp kàddu goo xam ne bu jubee dafay puus doomu aadama yi ci mooy Yàlla, kàddu sewtu seytaan la. Bépp kàddu boo xam bu jubee rek fa muy jëmee doomu aadama yi mooy Yàlla. Ndax musique du jëm doomu aadama ci mooy Yàlla? Ndax musique du rassemble ay góor ak jigéen ñuy jaxasoo? Ndax musique du boole ay jigéen ñu nekk ci kaw podium di fecc? Ah kay. Ndax musique du wowal xol? Ah kay. Te suñu Borom waxoon ni xul lil mu'minina yaxudu min absaarihim wa yaxfazu furujahum. Waxal jullit ñi góor ñi nañu sàjj seen bët, wàccee ko, sàmm seeni pay, mooy bu ñu xool loo xam ne xaram na. Wa qul lil mu'minaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna. Jigéen ñi gëm Yàlla yi nañu sàjj seen bët, sàmm seeni pay. Waa léegi góor googu Yàlla waxoon loolu, wax jigéen ji loolu, jigéen ji Yàlla ni ko wala yubdiina zinatahunna illa li buulatihinna. Bu wane sa taar lu sa borom kër. Yàlla lim ñi nga xam ne ñoo war a gis taaram mooy ñi nga xam ne mënuñu ko takk. Yàlla wax jigéen jooju ni ko wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yuxfina min zinatihinna. Bu leen dox yi doo seen tànk pour loolu ngeen takk muy nekk seen biir yére yi ngeen nëbb ko muy gasang gasang yi. Waa léegi jigéen jooju la sol yére boo xam ne dafa ne dàng di wane ay taaram. Loolu nga xam ne Yàlla dafa ne woon yaa ngi ko nëbb sa yére, bul dox di ko yëngal, mu takk kaw ndiggam léegi nekk na ci biir kaw ndiggal la ko takk, ñëpp di ko gis, mu yëg kaw ko jëm. Góor gi Yàlla waxoon wàcce sa bët bul xool, moo daj ay bëtam ci koom di xool jigéen ji. Taar boobu moo waxoon sa jëkkër moo ko war a gis, mu koy yëngal benn góor di ko gis. Ñaata xaram xaram la jigéen ji boole? Mbàkke Sakho ne ànd ak loolu yëpp dara xaramu ci. Subhanallah. Kon li may wan ni waa ji caaxaankat la, dajal la. Kon suñu Borom bu ne Seytaan, wastafziz man istataata minhum bi sawtika. Képp koo mën a noggoti sa baat, noggatu ko. Firnde bi lay wan ne baatu seytaan la, mooy jëlal fii say baaful nga teg ko, bul woo kenn, nga commencé doo say musique. Balaa 30 minutes mu fees dell, dell, dell. Ku woo gaa yi, seytaane moo campagne, ndax kaddu seytaane la, mooy kaay leen ñëw mooy ma fii, ma mën fee amee ay client. Kon sewto seytaan la. Yàlla mu ne, wajlub alayhim bi xaylika, ñoddi leen ci say naaru góor. Kan moo mës a gis seytaane war ay naaru góor di dawal? Kon ñan ñooy naaru góoru seytaan? Kon ñooñu nga xam ne ñooy porte voix yooyu la, nga xam ne ñooy woy gaa yi leen dégg du mën a dajale du mooy Yàlla, ñooñu ñooy naaru góoru seytaan. Mooy ñoom la seytaane di war di mën a jaar ci doomu aadama yi pour mën leen a moyloo Yàlla. Kon ñooñu ay naari góoru seytaan lañu. Wa rijlika, sa tànk, ndax nit mën a gis tànku seytaan? Mooy tey bu ñu amee programme yooyu nga xam ne programme seytaane la, programme mooy Yàlla la, fépp foo xam ne mënuñu faa teg seen tànk, day fay bu seen affiche, ñu affiché leen ko.
Mais yaa oustaz, foofu noonu tey da ngay gis ne sénégalais yi ñi nga xam dañuy def ay caaxaan, ñoom dañ naan dañuy toroxal seytaane. Ndax loolu?
Wala seytaan toroxal leen. Maam seytaan, fa zayyana lahum seytaan amalahum. Seytaane moo jël ba jëf ji bon ji taaral leen ko. Ba ñoom léegi, au lieu que jàpp seytaan moo toroxal, waaye ñu muy toroxal seytaan. Léegi nag gis nga, Yàlla mu ne wa rijlika, say tànk. Kon li ñu war a laaj mooy lan mooy tànku seytaan? Mooy tey jii seen programme yooyu ñuy def, balaa ñu ko def tey jii, dañu affiché publicité télé yi, rajo yi, dëkk dëkkaan yi moo dem yëpp ñu def fa seen affiche, nga xam ni programme am na sa sangam, muy programme boo xam ni programme moyukaay Yàlla la, diw moo fa nekk di woy. Su ko defee gaa yëpp mën a yëgandoo, mën a dajale ci rendez-vous boobule. Kon seytaane am na kàddoom, mooy baat bi nga xam mooy dajale gaa yi. Am na ay naaru góoram ñi nga xam ñooy porté kàddoom. Am na ay tànkam, mooy ñi nga xam ñooy affiché ni seytaane am na programme ba sangam. Kon déjà lii la Yàlla wax ni lii boo ci defee li ñuy wax ilmu, bu ñu ci istinbaatee rek dañ ciy génnee li nga xam ne mooy musique ak lépp loo xam ne ñuur na moom. Firnde bi lay wan ni musique lu bon la, bépp bërëb boo xam ne dañ fay mooy Yàlla, moo xam baar la, moo xam restaurant la, moo xam bépp bërëb bu caaxaan, musique moo koy accompagner pour nit ñi mën a ñëw. Muy lu bon mooy ñoom ñu koy daganal ñëpp, amul kenn ku bëggoon gis koo xam ne kilifa la ci yow mu taxaw ci bërëb yooyu, ndax xam ne du bërëb bu ñu respecté doomu aadama. Kon lii bu fekkee ni araamul, kon lan moo araamati? Kon lu jaral suñu borom naan wàccee leen seen bët? Kon lu jaral suñu borom naan ndaw soo su nekk ci kaw gars yi di ko seetaan, muy kañam kañam yi ne sa taar boobu ko nu sa borom kër, bul yëngal loolu mu yëg lu sa borom kër, te moom ma ngi koy wane sa mbedd ma, ma ngi koy yëngale sa mbedd ma. Dèjà Mbàkke Sakho lépp lu Yàlla araamaloon dara ko da koo màbb, da koo màbb. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ni la yakunanna min ummati aqwamun yastahiluuna alxirra walxarira walxamr walmaxaasif. Dana am ay nit yoo xam ne ñëw sama xeet, wallahi am na kenn ci Mbàkke Sakho ngi, dinañ daganal njaaloo. Xoolal ma Mbàkke Sakho, lépp loo xam ne moyen la boo xam ne nit da ciy sukkandiku pour njaaloo, neen araamul. Kon mi ngi ubbul buntu fu ñu mën a dajaloo pour njaaloo. Wal xariir dañuy daganal suwa, dégg nga sànq mu koy wax. Wal xamru dañuy daganal sàngara, Mbàkke Sakho ne sàngara araamul. Wal mahaasif dañuy daganal musique. Dafa mel ni aay bi wallahi Mbàkke Sakho tax a jóg, ki hadis bi Mbàkke Sakho moo ko tax a jóg. Te xool bu ko yonent waxee 14 siècle ak léegi, dina am ay nit ñoo xam ne sama xeet dañ ñëw di daganal njaaloo, dañ ñëw di daganal suwa, dañ ñëw di daganal sàngara, dañ ñëw di daganal musique. Yii yëpp la Mbàkke Sakho daganal. Ko nga xam ne yonent Yàlla Muhammad alerté woon nañu dajjal bii bu yàgg, wallahi azim. Kon yaakaar naa ne dara gënul leer loolu. Suñu borom ba muy tàgg lu mu wax: wallazina laa yasxaduuna zuur wa iza marru billaghwi marru kirama. Ñi nga xam ne du ñu seede lu dëgg, te bu ñu rombee ay caaxaan, ay waxi tappale, dañuy romb ak teddaange, duñ sax duñ ko may bët. Kon Yàlla mi ngi tàgg jullit ñi nga xam ni bu ñu rombee caaxaan yooyu duñ sax may bët, wax la wax maag dafa dem. Kon bu Yàlla tàggee ki nga xam ne mayu ko bët wala ko dafa dem, kon nga fa dem moom nu mu mel? Kon ay ŋàññe ngi ci kawam. Te Mbàkke Sakho nee na ba tey dara araamu ci. Mu amaat beneen aaya boo xam ni Suñu Borom dafa ni: wa min annaasi man yastari laxwal xadiisi li yudilla bihi an sabilillah. Am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jënd ay wax, ay mbir yoo xam ne ay wax yoo xam ni ay folake caaxaan ngir mën ci réeralee yoonu Yàlla bi. Wallahi azim, dafa mel ni suñu jamono jii leen di waxal. Xanaa léegi la rek, mais bu njëkk da nga doon dem ba ci place, nga ne ko jaay ma cassette musique. Lu mu la jaay? Laxwal xadis.
Wallahi.
La moo ci nekk? Ndax looy pës si jaamu Yàlla? Ndax looy pës si ragal Yàlla? Ndax looy pës si topp Yàlla? Ndax looy jàng si diine? Déet, looy foloo, lay caaxaanloo, lay soriloo Yàlla, luy wool sa xol moo ci nekk. Nga jënd ko, teg ko muy ay kaddu yoo xam ne ay kaddu caaxaan la, nga ànd ak moom di kajam kajam. Moo tax déglukatu musique boo gis, wallahi, jafe-jafeem dëgg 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 mooy dégg Alxuraanu Karim.
Mais cheikh bi, Mbacke Sakho dafa wax ne aaya bi firiwul lool de. Aaya bi nee na aaya bi firiwul lool. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiisi li yudilla an sabilillah bi xeyri ilm. Nee na xadis, nee na aaya bi firiwul loolu. Léegi moom, comme que moom moo ko indi firin bii nii tey, man damaa comme que moom damaa bëgg mu convaincre ma. Nee na aaya bi firiwul loolu, maanaam tey moom firim bii nii tey si xelam la ko jële, wala xam nga moom nangul dellu si saxaaba yi. Bu fekkee ne ñun tey am nañ benn saxaaba boo xam ne si ni tey dafa firee neneen nu dul aaya bi, li nga xam ne si ni tey moom mooy comme niñ ko firee, boo demee si tafsir Ibnu Kathir, nga xam ne si ni tey Mujahid ak ñoom lu mel ne Sufyaan Sawri, waaw, borom xam yow après nag dama bëgg yow nga leeral ko incha Allah. Maanaam man dama bëgg man moom mu convaincre ma si aaya bi nga xam ne si ni tey moo nekk suratul Luqman. Dem leen ngeen xool ko comme ni mu koy waxee, vidéo 2020 defoon nañ ko 2020. Boo demee vidéo 145 mi ngi fa. Wax naa si bu yàgg loolu, wax naa si bu yàgg. Tontu avant, dama bëgg nga tontu si. Bismillah, tafaddal. Maanaam waa ji dajjal bu mu nekk dafa doy waar quoi, subhanallah, ñëwal.
Gis nga, munu indi benn aaya boo xam ci référence bu firi ko, xelam na ko firee moom. Moom nee na Alxuraan mooy firi Alxuraan karim. Léegi na ko gaa yi laaj fan la Yàlla waxee ne laxwal xadis bi. Xam am na benn, dégg naa benn vidéo boo xam ne la ko firee, mu ne mooy téere Buxaari ak Muslim. Noonu la ko firee. Léegi mel ni daa am ñoo xam ni jamono yonent bi dañ doon bind ay wax adresse yonent bi ba Yàlla ci ay wax leen. Bu ma am toujours rek mi ngi bëgg ñi koy déglu nu mu leen bañeel bañ, nu mu leen gën a bañ loowee njàngale yonent Yàlla sa salama. Moo tax bépp aaya bu mu am rek dana ko fexe ba wañ ko ba mu firi loo xam ni day dal xadis yi. Laxwal xadis yi, dégg naa mu firee ko ni mooy xadis yi ñuy jàng ñun, créé ay xadis yi ko accès yonent bi. Léegi aaya bi da jamono yonent bi la wàcc. Léegi ndax saxaaba yi daa amoon ñoo xam ni dañuy créé ay xadis di ko jaamoo Yàlla, di ko askane yonent bi ba Yàlla waxoon loolu? Subhanallah, ñan la?
Mais cheikh bi, loolu lan moo ko waral? Maanaam tey aaya bi, xam nga tey bu fekkee ne Mbacke Sakho moom dafay dellu ci kese ba pare tey xamul lii nga xam ne si ni tey mooy sababu nuzul aaya yi, loolu dafa doy waar quoi. Maanaam aaya bi lan moo nekk sababu nuzul bi, ñun war nañ ko xam. Loolu bëgg naa nga leeralal ñu ko, sababu nuzul bi lan moo taxoon tey nga xam ne si ni tey Yàlla lan moo taxoon mu wàcce aaya bi, nga xam ne si ni tey aaya bi ni tey li ñuy wax moom mooy lahwal xadiis, lan lay firi? Bismillah.
Mais Cheikh Younous, ñoom duñu dellu ci ñoom, pour ñoom sababu nuzul amul ci Alxuraan de, parce que boo leen ko laajee amuñu fenn fu ñu mën a indi leeral ni lii moo taxoon mu wàcc. Moo tax ñoom duñ ci dellu. Mbacke Sakho moom li am ba am mooy dafa ñëw pour yàq l'islam, dafa ñëw pour yàq valeur doomu aadama, ndaxte ñoom te ne xam nañ industrie musicale, xam nañ ni ñoom ay pacte ay seytaane la ñuy def. Dañuy taxaw ngay dégg ñuy wax carrément ni man damaa def pacte ak seytaane, Iblis laay jaamu, Lucifer laay jaamu. Loolu dañ koy dégg, ñiy def industrie musicale yëpp xam nañ li may wax. Jël seen instruments yi di ko def ay bain de sang, di ko sang ak ay deret, affaire mi noonu pour mën a hypnotiser nit ñi. Ñoom te ni seen herse yooyu ñuy utiliser dañuy dem ci subconscient wu doomu aadama mi. Am na te dañuy déglu musique ba xaru, am na dañuy déglu musique ba maanaam dañuy def trance, dañuy génn seen jëmm ji dem ci yeneen ak yeneen. Te ni Yàlla lépp lu mu tere doomu aadama rek, Yàlla moo ko gën a xam. Te Mbacke Sakho moom gëm na ba gëmloo ñii ko topp ni kii déglu musique ak kii déglu alxuraanul karim ñooyam, ndaxte amul benn aay buy suñu borom wax ni boo dee déglu alxuraan dañ ci am ak pay, amul bakkar ba nas amu ci. Moo tax mu ne kii déglu musique nag ak kii déglu alxuraan, boo leen laaj dañ naan la ñoom ñoo yem, benn benn lañ. Kii déglu musique du ci am pay, du ci am dara, benn la. Kii déglu alxuraan du ci am pay, du ci am dara. Mbacke Sakho yàq na valeur yi, nee na xaj sax dagan naa lekk, muus yëpp la daganal. Waaw, lépp la daganal. Sàngara nee na dagan na.
Nee na amul fenn fa alxuraan waxee ni sàngara dafa araam. Mu ne yàpp xaj dagan na. Lii may wax ni ci live ak moom Ahmed Cissé wax na ko fa. Mu ne yàpp xaj dagan na, yàpp muus ak maanaam lépp lépp la daganal. Ndax Yàlla amul fenn.
Waaw, moom est-ce que da koy lekk? Moom da koy lekk.
Ah, doy na war de, mbaa gi sax kay.
Moom yi muy daganal moom dañ koy delloo si moom ba pare. Maanaam question yooyu buñ ko laajee, bu ko leeralee ne loolu dafa dagan, da nga koy xam Mbàkke Sakho, est-ce que yow da nga mës a togg ceebu yàpp xaj?
Ah, doy na waar de.
Loolu jar naa laaj.
Bu seddee dina soof moom.
Ceebu yàpp xaj moom.
Yàpp xaj moom.
Bu fekkee ne mas naa togg ceebu yàpp xaj moom, léegi nag lekk ba xam jabaram day mis wi xaj yi.
De ko ne loolu lekk culture la quoi, culture tam la, culture la quoi.
Waaw, kon yow dégg li mu wax. Nee na ñag yi dañoo ko doon lekk waaye lislaam terewu ko. Subhanallah.
Xam nga déjà li Moustapha wax, li koy dëggal, xoolal la yenent yàlla ma bu mu ñuy wax ñu yóotu xaj microbe la. Loo xam ne yóot ba rek microbe loo xam la yàppam. Te yàlla dafa ni wa yuhillu lahumu tayyibaat. Loo xam ne yóot ba microbe la, yàpp ba nu muy nekkee tayyibaat. Déjà li ma te ba ko yonent bee wax boobu, ndax ay appareils yi ñuy xoolee microscope bi amoon na. Tey xam-xam trouvé na ni xaj am na yóot boo xam ne ndox kese mënu, microbe boo xam ne ndox kese mënu ko raxas. Tey xam-xam trouvé na loola. Waaw, bu dee ñoom Buxaari yi ñoo ko sosoon, kon dañoo sos yonent bi rek, sos bi mu jëloon xam-xam. Léegi da nga sos yonent bi, sos bi dem ba jëmmi jamono sos bi doon xam-xam déjà, fekk sos nga si jublu woon yow. Ba yonent bi di wax ni weñ bu tàbbee seen ñam dugal leen ko ba mu nuuru, ndax benn laafa microbe la, benn laafa antimicrobe la. Ana kan moo ñemoon xalaat jamono jooju weñ ak fa muy tàng di naaw bépp sobe nga xalaat ni weñ luy njëriñ ma nga ca? Tey bu dee ba xam-xam trouvé nii weñ ndeke benn laaf bi antimicrobe la, ñu ne kon la gën mooy bu duggee nga nuural ko, benn laaf bi nga antimicrobe moom mooy rey microbe bi. Léegi ndax ñoom Buxaari ñoo doon sos rek, sos bi tombé? Nit kay booy sos xaar di nga sos loo xam ne jamono jooju xel dana ko mën a nangu.